شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 20 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru février ci atum 2026. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Bisub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. Ñaanuk bés bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: ee yéen ñi gëm, lekk leen ci teey ci li ñu leen wërsëgal, te ngeen di sant Yàlla bu fekkee ne moom ngeen di jaamu. Suratul Baqara, aaya 172.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan gi moo ëpp ci li mu laan ñaan, muy allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: kaana aktharu du'aai nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Rawahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. Tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. Timis 19h11, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Gee 20h22, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h07, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.